Yàllaahu bil Mustafa.
Sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu. Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa dammiran kulla ahdaa in tudiru bina xabla wusuli lana yallaahu yallaahu. Wa dammiran kulla ahdaa in tudiru bina xabla wusuli lana yallaahu yallaahu. Wa dammiran kulla ahdaa in tudiru bina xabla wusuli lana yallaahu yallaahu. Mu nekk seen mbokk, seen mbokkum taalibe Sidi Mohamed Seck, di leen présenté seen émission njariñu xasida fii ci seen chaîne YouTube Mouride Vision. Mu doon émission boo nga xamante ni si dinañ leen ko amalal mardi bu jot. Ñu leen koy fàttali rek, di leen xamal ni njariñ kese nañ leen ciy indil. Tey nag ñu leen di indil xasida gi nga xamante ni si moom la ñuy wax xasida ak Sindiidi, di xasida gu yàgg goo nga xamante ni si daanaka bokk na ci xasida yi nga xamante ni si moo jiitu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Maanaam xasida yi nga xam ni mën nañ ni xasida yi jiitu ci liggéeyu sëñ bi, xasida ak Sindiidi ci la bokk. Mu doon xasida goo nga xamante ni si nag taxawaayam dafa yaatu lool jëm ci Yàlla suñu borom. Mu doon xasida goo nga xam ni Sëñ Tuubaa mi ngi ko bind ci 50 bayit, maanaam 50 bayit la xasida ak Sindiidi am. Sëriñ Tuubaa indi ci turu Yàlla wii di yaa Allahu 54 fois. Ndax bu ñu demee ba ca bayit ba jiitu, yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu, dafa indi bayitub yàllaahu bi ñetti yoon. Bayitub wa dammiran kulla daa in tudru bina xablal wusuli lana yàllaahu yàllaahu, indi turu yaa Allahu woowu ñaari yoon. Bayit bi nga xamante ni si mooy tamit wa min xabixati dunya summa axiratin wa min fuduihima yàllaahu yàllaahu, indi turu yaa Allahu ñaari yoon moom tamit. Ba tax na yeneen bayit yi ci des yëpp bu ci nekk benn yoon nga ko indi la ko ci Serigne Touba indi. Boo boolee lépp mu nekk 54 fois yoo xamante ni si turu yaa Allahu yi ñëw na ci biir xasida gi. Mu doon tamit buntu yoo nga xamante ni si dafay taxaw ci wàllu ismullahi azam, waaye loolu buñ ci duggee day sori. Duñ yam rek lu dul ci indil leen mbóot yi gën a kawe ci yi gën a fees ci xasida gi rek, ndax ñëpp mën cee jariñu. Xasida ak Sindiidi nag xasida la goo nga xamante ni si dafa làmboo meloo suñu borom wépp. Ndax bu ñu xoolee ni ko Serigne Touba taalifee, dafa def tawasul ci yonent yi, def tawasul ci yonent yi nga xam ni gën nañoo xaw nañoo gën nañoo fees, comme ni ma ko mën a waxee, def tawasul ci alquran, def tawasul ci tawreet, def tawasul ci injil, def tawasul ci ay mbir yu bari yoo nga xamante ne si képp kuy ñaan mënoo ko fee romb, def tawasul ci kursi wu. Donc kon xasida la goo nga xamante si képp koo nga xamante si da nga bëgg say ñaan Yàlla suñu borom di la ko nangul, même boo mënta jàng xasida gi ba mu jeex, commencé la xasida gi ba ci balix salaati wa taslimi alayhi lahu walaali wa sahbi wal azwaaji yàlla, nga teg ca say ñaan, lépp loo ci ñaan Yàlla suñu borom dina la ko jàppandi. Maanaam boo commencé xasida gi Sindiidi ba ca balix salaati wa taslimi alayhi lahu walaali wa sahbi wal azwaaji yàlla, nga yemale ko foofu te jàkkaarloog Yàlla suñu borom, fas yéene koo dénk say ñaan, insha allahu rabbi dina néew lool looy ñaan Yàlla suñu borom mu looy wawul ginnaaw. Day yeex rek, waaye insha allahu rabbi ñaan góor dénk Yàlla, Yàlla suñu borom dina la ko mottali ci zahir ak ci baatin. Muy xasida goo xamante ni si tamit dafa taxawee asraar ci ay bëyitam, ndax am na ci yenn xeeti bëyit yoo xamante ni si dafa taxawal jëfandikoo yu bari yu ko doomu aadama mën a jëfandikoo ngir saafara ay jàngoro, ngir saafara ay soxla yoo nga xamante si nit ki amee na ko. Ba ci ki nga xamante si dafa tëju tëju goo nga xamante ni si yéem na ko, dafay jël bayit bi nga xamante si mooy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina minal xayraat yàllaahu. Mu jël sóoratul waaqi'a, bu jëlee sóoratul waaqi'a mu jël bayit boobu mu ràbbee ko sóoratul waaqi'a bi ba mu mat.
Su paree mu daal di wut 92 xobu déem, incha allahu rabbi, 92 xobu déem, mu jàmb ko saafara. Bu ko jàmbee saafara, muy wut juróom-ñaari parfum yoo nga xamante ni si dañoo wuute xet, mu boole kook moom, incha allahu rabbi, sangoo ko juróom-ñaari fan. Incha allahu rabbi, balaa moo yàgg Yàlla suñu borom dina la won leer, won la yoon wu leer nañ ngir sa tëju googu nga àndal nga mën a taqalikoo ak moom. Bokk na ci tamit li nga xam ne moo gën a sonal àdduna, surtout jigéen ñi, muy wàllu rab. Xasida ak Sindiidi dafay tënk rab. Képp koo xam ne yaa ngi xëy di ko jàng juróom-ñaari yoon, rab du la jàpp bu dee jàppagu la. Waaye képp koo xam ne da nga am tolof tolof rab ci sa yaram, jëlal bayitub bi nga xamante ni si mooy waslu binaa nahji rusdin wa fina zalalan watarut lana jinna wa seytaana Yàllaahu, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Su fekkente ni gën naa jàpp nañ ci yow, nga ràbbee ko suratul fatiha, nga koy boole ak li nga xamante ni si moom mooy xorom, wala nga koy boole ak sungufu xay di ko sangoo. Insha allahu rabbi dina la tawféexalal loolu ba sooba Yàlla, ba di nga dem ba toll foo nga xamante ni si dootoo ko yëg. Boo amee xale bu dëng, xale boo nga xamante ni si nanguwul tegu ci aw yoon, wala xale boo nga xamante si day dugg ci naka sudul noonu, wala muy sàcc, wala muy tux, wala muy dugg ci loo nga xamante ni si gënul, del jël bayit boobu di ko ràbb ak suratul fatiha, di ko xocc am ndox mu muy naan. Insha allahu rabbi dina dem ba yooyu yëpp dina tàqalikoo ak moom. Ndax ak dëng ci gone lu ci bëri dafay am xeetu seytaane yoo xamante ni si ñooy topp xale bi di ko jaaraloo ci yoon woo xam ne jubul. Donc kon su ci nit ki tënkoo ci loolu rek, insha allahu rabbi Yàlla suñu borom dina ko defal tawfiix. Ba ci wàllu julli, ki nga xamante ni si fu mu jullee nattam la ay julleem ba xam Yàlla suñu borom nangu na ko wala déet. Xasida ak Sindiidi day defar ay julli. Yow mi nga xamante ni si julli nga ba pare, ndax julli dafa doon lu complexe. Kenn mënul julli waat ni yow mii tey jii sa julli gi Yàlla suñu borom nangu na ko. Kenn mënul julli waat ni julli googu tey jii bu ñu àggee àllaaxira Yàlla suñu borom fay la ko. Dafa doon loo xam ne Yàlla suñu borom daf koy sawtiwaat. Waaye nag dina mën a wóor nit ki su jëlee bayit ba nga xam ne moo mujj ci xasida ak Sindiidi gi, muy bayitub alayhi wasalli alayhi salli wasallim daa iman abadan wa man xafaw xulli yawmi diini Yàllaahu. Bayit boobu soo ko jëlee saa soo jullee ba pare nga wérdu ko 102 fois, julli googu Yàlla suñu borom daf la koy nangul. Ndax lépp lu rëqoon ci biir julli gi, bayitub alayhi salli wasallim daa iman abadan googu nga wérdu 102 fois di tolloog limub amin, dina la rëq dindi rëq-rëq ya ba lépp loo ca xamul woon loo xam ne dëng na ci, Yàlla suñu borom daf la koy daal di saafaraal ba pare nangul la julli gi. Xasida la goo nga xamante ni si tamit képp ku bëgg a jot ci Yàlla suñu borom dee ko durus. Képp koo xamante ni si bëgg ngaa aaru ba lépp luy yàqal doomu aadama ak lépp loo xamante si dafay tënk nit ak lépp loo xam day lor doomu aadama nga mucc ci, jëlal xasida Sindiidi nga tënkoo ak moom. Waaye nag baaxoo nañ ci xasida gi képp ku koy jàng nga koy jàng yoor yoor, wala képp ku koy jàng nga koy jàng fajar. Ndax liy tënk doomu aadama lu bari daf koy xaar ci kàddu ya muy njëkk a wax bu jógee ci ab lalam, wala ci tànk ya muy njëkk a dox, wala ci la muy njëkk a jëfandikoo ci biiram. Te bu fekkente ni yeewu nga fajar jàng xasida Sindiidi gi juróom-ñaari yoon, lépp loo mënti jëfandikoo ci bis bi lu jub lay doon, te lépp loo mënti dox ci bis bi insha allahu rabbi Yàlla suñu borom di la suturaal ba seytaane du ci laxasu. Kon yaakaar naa ni loolu mbir la moo xam ni ku nekk war nga cee bàyyi sa xel, bàyyi ci sa waar ba insha allahu rabbi la ca gën nga mën ko ca am. Xasida la goo xam ne liñ ci mën a wax xajul ci benn vidéo, waaye dañ koy dagg fii rek insha allahu rabbi ba beneen yoon ñu xool nan la ñuy seggee yeneen mbir yi indil leen ko. Mu nekkoon seen mbokk, seen xarit, seen mbokkum taalibe di Serigne Sidi Mouhamed Seck Ngaye Mékhé. Ñuy sàkku ngeen abonné ci chaîne bi te topp leen, te xam ni insha allahu rabbi lépp lu leen di indil ak fu ñuy jaar ak yéen seen njariñ lay doon, te njariñu murit yépp lay doon insha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, seen njàqare jeex na, waaye tamit solution am na ci seen ay jafe-jafe. Le perfectionniste, marabu guérisseur, fajkatu aajo yi agsi na ci biir Ngaye Mékhé ak tundu Kajoor bi yépp, waaye Sénégal, monde entier, fépp fu mën di nekk, soo ko soxlaa mu fajal la sa ay soxla. Xeetu soxla boo mën di am, mu xool ko, leeralal la ko, waaye tamit du la bàyyi mukk te joxula ci ay solution. Maanaam spécialiste ci fajum feebar ak rab. Adresse: Ngaye Mékhé, quartier Mbambara. Soo ko bëggee jot, wooteel ci 77 309 27 08, 77 309 27 08. Dawal gaaw nga seeti ko mbokk mi, wala nga woo ko, say aajo faju, sa njàqare jeex, nga am solution ngir tey ak sa ëllëg. Le perfectionniste, dimbali askan wi, faj seeni soxla rek moo ko tax a jóg. Taalibe Serigne Touba baa ngi nii, daw leen gaaw.
عين النبي بها كما تبر.
Pour nag ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, liggéey bi ñuy def, service bi ñuy joxe, wala ci seen entreprise, woote leen gaaw. Bu ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag bul tardé, wooteel gaaw.
محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمال والهدايا مخنية.